Te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi, jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Xam ni moo di Mame Birame Wathie nekk na ab journaliste chroniqueur bi nga xam ni kenn dootu ko naa tàmbale ci ay chronique, waaye tamit kenn dootu ko naa tàmbale ci jubam, ci mandoom ak ci li nga xam ne saa su ne da koy teg ci yoon ngir métier journaliste bi mu doon. Waaye nag amul farfarloo fenn ci. Ba tax na Mame Birame Wathie mën nañ ne nekk na nit ki nga xam ni ku ñëpp di ba di bëgg la foofee ci télé bi nga xam ni moo di Walfadjri école. Waaye tamit nekk na ki nga xam ne mën nañ ne daanaka jamono guñ toll ni gis nañ bu baax a baax lenn ci site internet yi commencé di ko invité, ndax kat ak pertinentam moo ko daal di waral, ak yenn ci ay analyse am yi nga xam ni dañuy gis ni bu baax a baax dafay tëddee lii di njaaxanaay. Mu nekk mbir bi nga xam ni moom Mame Birame Wathie nekk na ab journaliste bi nga xam ni mën nañ ne ci mim réew di Sénégal ci ay chronique yi nga xam ne da koy def. Chronique nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la, ndax kat daanaka saa soo waxee ñenn ñi duñu ànd ak yow, ñii dañuy ànd ak yow. Waaye mën nañ ne bëriwaa nañu Mame Birame Wathie mi la ñu bëri dañ daal di ànd ak moom ci ay chronique yi muy def, ndax kat moom gis nañ bu baax a baax da koy teg ci li nga xam ni moo di éthique et déontologie. Mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di am solo la. Waaye nag moom Mame Birame Wathie nekk na ki nga xam ni mën nañ ne ab invité boo mënta doon, boo nekkee ci kanamam amul benn li nga xam ni kersa pour wax la lim la bëgg a wax, maanaam dafay def liggéeyam ba mu mat sëkk. Te loolee lañ daal di xaar, muy ministre, directeur général ak loo mënta doon, boo taxawee ci kanamam dalay wax ak yow bu mu baax. Tax day jii gis nañu ki nga xam ne moo di Mimi Touré ak coalition bi nga xam ne mën nañ ne wala bokk ñi nga xam ne ñoom lañ rakkale ci li nga xam ni moo di nekk ci tànn président ci mim réew du Sénégal, mu nekk mbirum parrainage boobu ku ci mel ne Bougane Gueye Dany ak docteur Abdourahmane ak ñeneen ak ñeneen Diouf. Waaye nag gis nañu ba léegi moom mi nga xam moo di ki nga xam tey ji moo di Mame Birame Wathie, kàddu yi nga xam indi na ko jëme ko ci Bougane Gueye Dany, ci mi nga xam ne tey ji moo teewal ñoo ñëpp le, waaye nag ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir plateau bi le, mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la. Moom Mame Birame Wathie indi ci ay kàddu ak leeral yi nga xam ni mën nañ ne lu am solo comme ni ngeen ko déggee. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu di nekk li nga xam ni lu ñu daal di jàppale la. Moom mi nag di Mame Birame Wathie ab journaliste bu mag a mag la, dañ koy ñaan Yàlla may ko wér ak wér la, muccal ko te musal ko, ndax kat mën nañ ne fi nga xam ne moo di mim réew di Sénégal jamono gi waxee fi dafa metti trop, doxee fi dafa metti trop, xoolee fi dafa metti trop, gis toog fi tamit dafa metti trop. Ndax li waral leen mel du lenn, benn pàcc bu nañ rek la ñooy tee réew mi, ñii ñoo leen di waxal, ñii ñoo leen di jëfal, ñii ñoo leen ñii la. Xanaa daanaka boo bokkul ci at sa atam boobu day metti bu baax a baax. Moo tax ngeen dégg leen ci Sénégalais naan justice bi ñu nekk justice deux vitesses la. Daanaka sax mën nañ ne mu nekk mbir bi nga xam ni lu yéeme la. Waaye nag ab réew bu demee ba toll foofu, kenn ku nekk war na xoolaat sa bopp. Mën nañ ne yàggatul dara, le 25 février 2024 gi daal di ñëw, ñu Sénégalais lépp lu leen mag nak lu nekk war nañ ko mën a fajaat. Daanaka mu nekk élection yi nga xam ni waruñu juum benn yoon, ndax kat ki ñuy tànnaat nii war a nekk koo xam ne kuy mucc, ku baax, ku jub lay doon. Donte kii di président Macky Sall liggéey na, waaye nag ñu bëri dañ ne dafa yàq lu bëri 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 ci jikko yi, ci xel yi, ci xol yi, ba ci justice bi, wala li nga xam ne moo di yow miy dem fenn da ngay am tiitaange njàkkare nekk su ma demee duñu ma jox benn yoon dëgg, donte maa am dëgg. Waaye nag lu ci mënta am ba am, bu leen di fàtte abonné, aimer, partager. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.